Na Jaara masoo añaane kenn nit te siisu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Seex Mamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Daayira Xidmatul Xadim bu Soxna Jaara Buso, jëwrin Sidi Gay ak Sëriñ Caam, jëwrin Soxna Tàkko Baay Faalu Soxna Jaara Buso, jëwrin Soxna Ndey Touré, lëkkaloog daayira Tasawudu Subaan bu Soxna May, Fondation Al Muntaxa ci njiital Sëriñ Balla Dieng, daayira Miftaahu Saada Touba Mbour, Sali Carrefour, jëwrin Xaadim Jum, jëwrin Sëriñ Ousseynou Fall, daayira Touba Thiès ci njiital Sëriñ Ousmane Ndaw, jëwrin Soxna Jayla Ba. Daayira yooyu le ñoo fas yéene àndandoog daayira Xidmatul Xadim bu Soxna Jaara Buso, fas yéene waajal màggalu Poroxaan édition 2023 ci ndigalu xalif général des mourides Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jeudi le 2 février ci Poroxaan, di ci woo mbokk, xarit wala ree am di jàmm yi, waaye di ko fàttali murit Seexul Xadim yi. Daayira Xidmatul Xadim àndandoo ko ak daayira yooyu le fas yéene xidmaal Soxna Jaara Buso ci màggal gi. Di ko yëgal fédération Soxna Maam Faati Dieng, di ko yëgal daayira yi nekk biir Touba ak li ko wër, di ko yëgal mboolem daayira bu nekk biir réew mi ak bitim réew. Daayira Xidmatul Xadim bu Soxna Jaara Buso daañu amal am ngontu jagleel ko Soxna Jaara Buso, teertoo ko màggal gii di màggalu Poroxaan. Ngont mi nag ñi ngi ko jàpp vendredi bi ñu dëgmal, dëppook 27 janvier 2023 ci Touba Asalem. Di ko yëgal mboolem jëwriñu Soxna Jaara yi nekk biir Touba. Daayira Xidmatul Xadim bu Soxna Jaara lëkkaloo ak daayira Tasawudu Subaan bu Soxna May, Fondation Al Muntaxa, daayira Touba Thiès ak mboolem daayira yi ñu àndandoo liggéeyub Soxna Jaara bi, ñooy ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan ci barkeb Soxna Jaara Buso mu yóbbu ñi ci màggal ga ak jàmm, waaye nag ñu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Daayira Xidmatul Xadim bu Soxna Jaara Buso ñooy ñaan sëfër si ci barkeb Sëriñ Muntaxa Mbacké ñu daw ndànk te dal ndànk, noonu nii la ko sëriñ bi bëggee, ñu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Départ bi nag jàpp nañ ko mardi 31 janvier 2023. Ngir nag ngeen am ci ay leeral yu gën a leer jëm ci màggal gi, mën ngeen a jokkoo ak daayira Xidmatul Xadim ci numéro yi: 76 855 05 96, wala ngeen jokkoo ak ñoom ci 77 628 58 25, wala ngeen jokkoo ak ñoom ci 76 920 64 33 wala 76 944 05 77. Daayira Xidmatul Xadim bu Soxna May ñoo ñaanal muriti Seexul Xadim yi ñu màggal si jàmm, dellu si ci jàmm.
Jaara sa jëfa tax ñu nuy sukkal tey raamal.